Mu génne loola sa samp ko ni jigéen junu ju ëmb te ëmbul ci sharia, bu mu amee doom sama dëkk dañ koy génne. Mu indi yarub yoon, da ngaa njaaloo, da ngay ñëw ñu dóor la. Waaye du la ma gën a neex si dóor yi, du dóor yi wala maam Amari Ndak ki ñuy dóor dafa fexe ba waaye Thiénaba gépp nangu ko. Ku mu natt bu na dóoree, yow yaa naan ñokket taxaw, ñëpp xool la, nga ni diine ji yàlla na sax.
Kuñ dóor ba pare.
Kuñ dóor ba pare moo lay wan ni pacte bi mu signé ak ñun waruñu, waaye ñu ne accepté nañ ko.
Nangu nañ ko.
Dañuy dóor ba pare, nga ni ñokket yël bu ñëpp di la xool, nga ni diine ji yàlla na fi sax.
Allahu akbar.
Yarub yoon moo nga fa. Haaji Moodu, man mii toog, boo ma joxoon carte mariage, xaw ma as ak pikk, xaw ma ko. Thiénaba duñ fa jaay carte. Buñ la laajee dëkk bu ndul jaayee carte, bul sori, ñëwal ma wan la ko, mooy Thiénaba.
Dëgg la.
Dëkk bu ndul jaayee PMI, bul sori, ñëwal Thiénaba. Dëkk bu ndul sabar, ñëwal Thiénaba. Mbërum làmb du fa bàkkoo, néew ma du fa dëkk, du fa bàkkoo laa wax.
Dëgg la de.
Du fa ngemboo it. Mbër ma fa dëkk ñemewu faa ngemboo, ndax xam na conséquence. Dëkk bu dul am làmb, Thiénaba Seck la. Dëkk boo dul dégg sabar, Thiénaba Seck la. Yooyu yëpp nag mu teg ko fa, bàyyi ñu ko alquran: hadama ramzan bi lawxin mafulatin wa masjidin li tazkirati l atbaa'i li defaru. Ñett la def, mu samp fa àll ba, àll wa, allahu akbar, al ilm wal amal wal ibada. Liggéey leen ba am seen dignité. Oustaz Modou, ku amul liggéey ñàkk personnalité.
Dëgg la.
Nit dëgg bu bëggee diiñ day am métier.
Dëgg la.
Ndax yaddul ulya xayrun min yadi sufla. Nit du am dignité sa amul métier. Ku ëmb sa biir ëmb, ku ëmb sa sànqal Ëmb sa kersa.
ëmb sa kersa.
Maam ni liggéey yi leen bi ne ko nag liggéey, mu ne après liggéey bi mu indi àlliwa, jàngi leen bil ilmi wal maali yëpp na naasa mulkahumu wala yëpp na mulkahum bil jahli wal ihlal. Nit ku pauvre du samp dara, ku amul xam-xam du samp dara. Kon jàngi leen ngir am xam-xam. Loolu mu ne encore, allahu akbar, dem leen ngeen jaamu yàlla, liggéey leen dunde, jàng ubbi seenum xel, jaamu yàlla, defar seenu ruu. Lii la teg Thiénaba Seck moom maam Ahmadou Ndack Seck radiyallahu anhu en 1882. Muy bay di dunde, di dundew ñaqam, di jaamu yàlla, teg sharia, teg diine. Moo tax waykat bi waxoon ne ko: naam inni surtuha madinatu Thiénaba, wallahu akramaha hudan kasa adaban, nadu li munshiiha xayral jasa saidan, tey way di way abadan, te aar lahu nasaban, dëkkam bayit dafa jub, kitaaba yit sunnata li saa awaa rutaban. Mu ni nag lii la fekk bi mu siyaate Thiénaba.
Oh.
Mu ni naam, wax nga dëgg, dama doon dégg Thiénaba rek, waaye dem naa ziyaare ko. Du taalibe Thiénaba, kooku sax du gëmul tarixa.
Ki dëggal lii.
Ki dëggal lii gëmul tarixa. Mu ni naam inni zurtuha madinatu Thiénaba, dem naa Thiénaba ziyaar leen, waaye wallahu akramaha, yàlla leen teral te ñaar huddan ak njub, kaza adab akub yar. Mu ni comme nag léegi loolu laa fa fekk, na du li mun shiha kaan ñaanal maam Amari Ndak.
Waaw.
Luñ koy ñaanal xayral jaza, fay gu mag gu mag, fay gën a tey way di way abadan. Te it te aar lahu nasaban, askan wi yal na ko yàlla sàmm ba lekk bi mu leen bàyyil muy ndonal yàlla bu ba mu yàqu.
Amiin yaa Amiin.
Mu ni wa cheikhuna Amari liggéey na fii su lu wér, xam-xam la jub si lu sax, jàmbaare ngi nujaba. Mu tagg ko, mu samp loolu nag ñu koy dund. Maam Ahmadou Ndak muy ab tijaan, moom maam Ahmadou Ndak jële werd si maam Cheikhu Amadou Ba. Maam Cheikhu Amadou Ba baayam Mouhamadou Hamed Ba Imaamul Mahdi jox ko ko, Mawlud Fall jox ko ko, Abdul Karim Diallo jox ko ko, Abdul Karim Diallo Mouhamadul Hafiz jox ko ko, Mouhamadul Hafiz Cheikh Seydi Ahmed Tidiane.
Chérif il
Keneen koo déggul fii naw naa martabaam, waaye du sëriñam.
Allahu akbar.